Asalaamaaleykum yéen waa ànd taxawu ñu wéradi. Man dof bi ak samay moroom ñoo ñëw di leen nuyoo si. Liggéey bu rëy bi ngeen jëmale ci ñun rafet na, ndax fu ngeen toll yéen a ngi xëy suba ba jant so di ñu lijjanti. Ñi nekk ci diaspora bi seen liggéey rafet na lool, ndax kenn ku nekk ci ñoom mi ngi ut ndimbal ngir teral ñu, jéem ñoo faj ba ñu dellu si waat ci sunuy xel.
Jëf, ñoo ngi nuyu waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, di nuyu mboolem ku leen di kuy seetaan seenu Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV. Di am mbégte bu baax a baax dellu siwaat tey di lendemain tabaski. Ànd Taxawu Ñu Wéradi comme démb, wax dëgg Yàlla, ñu ci ëpp ay liggéeykat lan ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla jot xaw a manqué démb, tax mënuñu woon a génn dem ci terrain bi. Tey lan demee tabaski, Ànd Taxawu Ñu Wéradi génn pour lan? Ñi nga xamante ne démb ñi ngi ci réewum Sénégal, ànduñoo ak seenum xel, ñu abandonné leen, ñu nekk ci mbedd mi, xamuñu sax lu xewoon démb. Ànd Taxawu Ñu Wéradi nag tey bi ñu tabaskee ba ca suba sa, mu bëgg leen a xamal ne démb am na lu xewoon ci réew mi, partagé ko ak ñoom ci naka rey xar. Benn élément bu ñuy wax Baye Ma Diop laay moom it yëkkati 30 ginaar teg ci, ñu defar ko ba mu baax ngir yëkkati ko def ko ci ay barquette, boole ko ay boisson, dem jébbal ko malade yi nga xamante ne ñi ngi ci mbedd mi. Te wax dëgg fa Yàlla, bu doonul Ànd Taxawu Ñu Wéradi, ñoom du ñu xam ne sax dara xewoon na Sénégal démb. Di liggéey boo xamante ne nii wax dëgg Yàlla, yaakaar naa 3 wala 4 at a ngi nii ñu koy def. Xaj na ren sax lañ ko def lan dami tabaski, ndax ci la jot gi gën a ëpp. Démb fii la ñu fanaan ci sées bi, defar xar mi, defar ginaar yi, togg lépp. Tey ñu xëy war koo def ci ay barquette, dugg ci terrain bi fii ba minuit, heure bu jeexee baax na. Waaye képp ku ci Yàlla wërsëgale dinañ la fekk fa nga nekk, yëkkati ko jox la, saafoonteeg yow, wan la ne la ci ñun nga bokk. Ndax feebaru xel feebar la comme feebar yëpp, te gisaguñ ko tuberculose ñu génne ko, sida sax da nga koy amee ñu bàyyi la ci biir kër gi. Waaye saa bu sam xel demee rek, bokkatoo ci njaboot gi, bokkatoo ci famille bi, bokkatoo ci askan wi, dañ lay bàyyi nga génn dem nekk ci mbedd mi. Te feebar bu dul wàlle lañ lay bàyyee nga génn, waaye feebar bi wàlle da nga koy am sax nekk ci biir kër gi, ñu naan traité leen ko. Kon nañu bàyyiwaat xel ñi nga xamante ne dañoo bokk ci ñun, nañu bàyyiwaat xel malade mental yi nga xamante ne tey dañuy nekk ci mbedd mi, taw bi di taw ci seen kaw, ñu sol ay yére ba yére yi dem ba ci buñ la rombee sax da ngay yaakaar ni kii soluti yére, dem ba fa ñuy toog day saxe, ñuy lekk ci ñami mbaam yi, nga yow mii seen mbokk nga leen di romb, waroon leen a mën a dimbale te dimbale woo leen. Moo ne day dund gu sottee gudde lu ne xaj na ci, te Yàlla waxul kenn dara, te ku ci nekk fii ak waxagun Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, loolu weesoogul ci yow. Kon ku ci nekk na xalaat ne bu doon mën a de dinaa bëgg ku ma fekk fii dimbale ma. Kon ka fa nekk te nga mën koo dimbale, na nga ko dimbale te Yàlla rek tax. Waaye Ànd Taxawu Ñu Wéradi looloo leen tax a jóg, mooy seeni guddi seeni bëccëg dinañ fexe ba képp koo xamante ni malade mental nga, lu xew ci dëkk bi nit ñi di ci bànneexu da nga ci bokk, ndax ñoom danañ ko partagé ak yow. Xam nga ne démb bu nu mënee fanaan fii ba bët set ngir togg ay ñam yoo xamante ne nii bu nu paree dañ koy def ci ay barke di wër dëkk bi di ko jox jaami Yàlla. Te li ñuy def ñu ànd ceeg fierté, ànd ceeg mbégte, ànd ceeg bëgg-bëgg, ndax lan ñin koy defal xam nañ ne bu dul ñun ñoom duñu yëg li xew ci dëkk bi. Kon wax dëgg Yàlla jaaraama waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi, wax dëgg Yàlla di sant bu baax a baax li nu ci Yàlla boole nag, di sant bu baax a baax, ndax tabaski neex na lool, lekk nañ xar, lakk nañ, naan nañ boisson, lu ne def nañ ko. Waaye tey la ñu ëpp mbégte bi nu waree jóg nag fekk ay jaami Yàlla ci mbedd mi ngir defal leen ko. Kon ñi ngi ci woo mbooleem ku ñuy seetaan, bonne volonté yi kum ci mën di doon, numéro baa ngi noonu, jàpp leen waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi, ndax seen objectif de weesu na sax di fekk malade mental ci mbedd mi. Am nañu terrain fële, waaye bañ ko amee ba léegi mënuñu koo tabax, ndax lan? Doole ji nekku fi, te bëgg nañ ñu tabaxal ñu ko, bëgg nañu centre boobu yegg ba tey malade mental yi ñu mën sax di leen yóbbu foofu. Tey bëgg nañu état bi jàppale nu ci ay formation yoo xamante ne nii ñi nekk ci Ànd Taxawu Ñu dañ koy def jëmale ko ci wàllu feebaru xel, ngir bu nu ca jugee tey bu ñu amee centre boobu di man di fa yóbbu malade yi, di leen téye foofu ba nu mën a àndaat ak seen sago ba mën a dellu ci seen mbokk yi. Kon nañu jàppale ci sunu centre boobu ñu mën koo tabax te Yàlla rek tax, ndax wax dëgg Yàlla bis bu ñu ko tabaxee ba mu pare dinañ xam ne solution wu Ànd Taxawu Ñu Wéradi nag mooy solution wu malade mental yi. Jaa ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ni ñun ñooy jaamukaayu Yàlla ci yéen. Yàlla nee na sama jaam ñi ñoo ma gënul lu dul ñoom, waaye yéen ngeen jël ñu gën a leñoog mala yi nga xamante ni tey Ci ñoom ngeen yaakaar xeewal gu ngeen di dunde. Moo tax ngeen fat leen ci biir kër yi. Li mala yi waroon a lekk ca mbedd ma, moom ngeen leen di tegal ci biir kër yi. Utal leen néeg bu baax ngir xaalis ba ngeen yaakaar ci ñoom. Waaye ñun li ñu waroon a lekk ci biir kër yi, moom la ñuy tegal ca mbalit ma, moom la ñuy dem di jëli. Ay waay, ñun dof yi soxla nañ ndimbal.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xanaa xamu leen ni ñun ñooy jaamukaay Yàlla ci yéen.
Mbokki ami internet bu association Taxawu ñu Wéradi, mbokki àdduna, mbokki diaspora bi ak fu waay mënti nekk ci kaw suuf, na yëg ni maa ngi koy nuyu te di ko siyaar, di ko nuyu ci turu association Ànd Taxawu ñu Wéradi te Yàlla rek tax.
Ndax xanaa déggu leen Yàlla nee ne bu layalab jaam bu xiif nga jox ko mu lekk te Yàlla rek tax, moo ko gënal nga tabaxal ko junniy jàkka. Ay waay, ay waay, dimbali leen ñu te Yàlla tax.
Ginnaaw kàddu yi nga xamante ni Baye Assane yëkkati na ko di porte parole association Taxawu ñu Wéradi, mu rafet lool te màgg.
Xool ma fi ma toll nii, am naa 22 at.
Ñun ñaan Yàlla suñu borom, képp kuy membre ci association Taxawu ñu Wéradi, Yàlla na ko Yàlla suñu borom dëgëral, yokk taxawaayam, pas-pas bu sell bi nga xamante ni amal nañ ko di ko jaamoo Yàlla suñu borom, te ba ñu tàmbalee ba léegi dara taxul ñu bàyyi, du dara lu ñu tàyyalloo.
Sama morom yëpp dugg nañ néegu góor ba am soxna ba am seenu njaboot. Waaye tawat bii ñu Yàlla tega tax fu ñu daw fëgg la sax nga daal ñuy toroxal. Ñetti xeetu lekk yi kenn ku nekk ci yéen mënta mucc ci yéen.
Iblis dugg na ci suñu biir ba tàyyi jéem ñoo jaxase, waaye ñu ànd ak tawxiid, ànd ak ragal Yàlla gu mat sëkk.
Ndax kenn ku mu manqué ci yéen noo mënti def dinga ko lijjanti ba am. Su ngeen xëyee te ndekki wu leen da ngeen di sonn lool.
Kenn koo xamante ni def na ci njuumte, ñu suturaal ko, wax ko ko ci dëgg, buñ ca weesoo weesu nañ ko.
Ma ni su ngeen xëyee te añu leen fu ngeen mënti dugg da ngeen lijjanti lu ngeen añe.
Loolu mooy tax ab ànd dëgër. Waaye ànd buñ dee déglu seytaane muy dugg ci sunu biir, dinu jaxase, di jax-jaxal xol yi, di tàngal xol yi, nit ñi di jaxasoo.
Ma ni su ngeen toogee te reeru leen fu ngeen mënti dugg da ngeen fa dugg lijjanti lu ngeen reere. Man dof bi maa ngi leen di laaj, ana ñun fan la ñuy reere?
Ànd boobu war nañoo mën a seetaat seen bopp. Li nga xamante ni nag moom lañ def, duñ ni guléet, defoon nañ ko daaw jéeg, Yàlla may ñu ñu fekke daaw, ñu defaat ko, Yàlla mayaat ñu ñu fekke ren, ñu tollanti ko muy tabaski ak malade mental yi.
Ñaari weeru Yàllaa ngi nii lekkuñu naanuñu. Xool leen ma sama tànk baa ngi nii gaañu. Te kenn ci yéen du ma romb ba xelam dem ci mu gaañu woon. Waa ànd taxawu ñu wére di liggéeyal ngeen Yàlla ci ñun.
Waaye année 2022 ñu def ko lendemain tabaski, ndax lu nit ki di def ba Sénégal ñu bëree bëri di ko def, wax dëgg Yàlla war naa sant Yàlla ca loolu.
Waaye Yàlla am ngeen ngërmandeem. Xoolal si ñi nga xamante ni dañuy jóg ngir lijjanti ngir sacrifier ñu.
Tabaski ak malade mental yi boo ñëwee ci Sénégal ba nit ñi di ci bàyyi xel grâce à association Taxawu ñu Wéradi te Yàlla rek tax.
Ma ne ana àdduna fii tey lan moo fi jar ngay ut alal ba di ko toroxal sa moroomu jaam.
Lii moo tax jëf ju baax des ko war a wone, ndax démb maa ngi yëg ni waa Mbuur ñoom ñi nga xamante ni ñoo bokk ci benn réseau organisation ci santé mentale, muy ñoom grand Abouba, ñoom démb toggal nañ malade mental yi, wër leen ci terrain bi, jox leen ko te Yàlla rek tax, ak ñeneen ak ñeneen.
Ma ne yow mi ma liggéey, ana tey lii ma dal lan la def ci yow? Bu dee bànneexu àdduna rek yow doo nit. Nga yóbbu ma ci sëriñu tariyaax bi mu yóbbu la. Nga daa di dem mu bindal la nga sëf ma ci benn bërëb.
Waaye sama kàddu yi dama koy ubbi ak kàddu yi cant ak ngërëm jëmale ko ci képp koo xamante ni yaa ngi yëngu ci santé mentale, rawatina ki nga xamante ni moom moo nekk foofu ca division santé mentale di docteur Tine.
May xëy di dox suba ba jant so duma xam fan laa jublu. Xool leen nawet bi ni mu mettee, taw bi ni mu baree, yooyu ni ñu baree. Kenn ku nekk ci yéen boo tawtee bala ngaa tëdd sang.
Wax dëgg Yàlla nekk ku bëgg association Taxawu ñu Wéradi, nekk koo xamante ni association bi jaral na ko lu nekk.
Waaye ñun rek ñooy tawte dëkk ci nawet bi ba nawet bi jeex.
Ba ay fan yu néew ci ginnaaw boole woon nañ ñu ci benn formation comprend les gens la santé mentale et le traumatisme.
Xool leen yooyu ni mu baree, sama yaram bi yëpp yàqu na. Waxuma la ay yoo, waaye ay yemb sax dañ may mat.
Mu nekk formation bu ama am solo, ñi nga xamante ni ñoom lañ ci àndaloon ñëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal sunu borom defal leen jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira.
Su may wone sama njaaxle ñu may filmer di ma dugal ci internet.
Wax dëgg Yàlla tey jii lii nga xamante ni fas nañ ko yéenee amal, am nañ njort bu rafet ci ni ki nga xamante ni mooy docteur Tine dina ko teewee ànd ak ñun.
Yow mi ma dugal ci internet bi xanaa gisoo sa wayjur. Xamoo ni li ma dal, xanaa xamoo ni sa wayjur woowu mucc ci.
Loolu it dinañu neex, ndax ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ministère bi tamit buñ dee soqi seeni jéego ñëw di ànd ak ñun sax, loolu day rafet ci ñun, ndax ay ndaw yoo xamante ni ba ñu tàmbalee liggéey Yàlla bi 2018 ba léegi amul benn dërëm boo xamante ni bàyyeekoo na ci état jëm ci ñun, amul benn dërëm boo xamante ni bàyyeekoo na ministre de la santé jëm ci ñun.
Ma ni dundu gu sotteegul lu nekk xaj na ca. Ay waay dimbali leen ma, waral leen ma saay mbokk, namm naa leen. Ay waay man dof bi namm naa samay mbokk, waral leen ma saay mbokk, namm naa leen. Mbedd mii ñu dëkk du kër.
Te ba tey liggéey bi ñu ngi ko gën a bëgg di ko def na nga xamante ni noonu la ko Yàlla gërëmee.
Li ñu fiy daj keneen ku dul ñun mënu koo daj, ndax xamuloo lu ñu fiy daj.
Ñun ni ko Yàlla gërëmee rek ñun loolu la ñuy xool, xoolu ñu ni ko keneen gërëmee, ni ko Yàlla gërëmee noonu lañ koy defee.
Ay waay man dof bi namm naa saay mbokk, waral ma leen.
Waaye bu baax a baax di sant waa association Delloosi nekk foofu ca diwaanu Tëngéej, nekk ay jàmbaar, nekk ñoo xamante ni kërug lëmm lañ am, di jëli malade mental yi ci mbedd mi, di leen indi, di leen fat, di leen dimbali te Yàlla rek tax.
Waaye ñoom de boo demee ni sax dañoo jàpp ni dama faatu moo tax ñu fàtte ma. Ay waay man dof bi namm naa samay mbokk.
Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant bu baax te it di leen gërëm, di gërëm bu baax a baax ki nga xamante ni moom benn nit cundung la, nekk jëmm joo xamante ni Sénégal yëpp xam nañ ko ci liggéeyam bu rafet bi muy amal jëmale ko ci malade mental yi, nekk entrepreneur maçon, muy ki nga xamante ni moom mooy Ibrahima Khalilullah, ñu gën ko xam ci Clean Mind, nekk jëmm joo xamante ni ku ñàkk ki ñaan, nekk jëmm joo xamante ni ku bëgg association Ànd Taxawu ñu Wéradi te Yàlla rek.
Ma ni boo demee ñoom dañoo jàpp ni sax dama faatu moo tax ñu fàtte ma. Bëgg gi ma leen bëgg warul woon a tax ngeen abandonné ma. Ma ni rab yii nga xamante ni ñoom lay gis ñu may daaneel ñàkk a muuru rek ñoo ma ko yóbbee. Bu fekkoonte ni maa ngi jaamu Yàlla ni ma waree tey muur saa bopp, kon wallaahi gëm naa ne duñu am fu ñu jaar ba
Tax Clean Mind di xottil malade mental yi, di leen solal ay yére, di dem ci terrain bi di jàppale malade mental, di leen jox ay lekk, di leen toppatoo, di leen yóbbu ci hôpital yi. Vraiment Clean Mind, mention spéciale à toi. Waaye di sant bu baax a baax ki nga xamante ni mooy sunu baay Senghane Ndiaye, nekk ci liggéeyu ñi am feebaru xel, waaye rawatina ci booru cosaan ak aada. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy sant bu baax sunu baay te di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na taxawaayam yàgg ci kaw suuf. Noonu la ñuy gërëmee képp koo xamante ni mu ngi yëngu ci wàllu feebaru xel, rawatina hôpital bi nga xamante ni mooy hôpital psychiatrique bu Thiaroye. Di sant bu baax ki nga xamante ni moom moo di Dominique. Dominique nekk majeur ba foofu ci hôpital ba, di ko ñaanal Yàlla na yen bi woyof, sunu Borom defal la ci ngërmande ba nga nekk directeur général hôpital psychiatrique yi nekk Sénégal yëpp, ndax sa taxawaay ci ñun rafet na saa bu.